Ca Pharaon. Yow noonu la la Yàlla yónnee ci xale bii pour nga génne ko ci lii mu ne, parce que dafa nekk xale boo xam ne wax na ko ci biir wax, nee na moom liggéey rek la xam. Day liggéey ba bu bàyyee ci dëkk, ñooñu dañuy yónnee si kër ga jël si waat ko pour mu ñëw. Kon moom lii muy def bëgg ko, neexu ko, xamu ko, ñu ko koy defloo. Biñ ko koy defloo nag, mu di ko def te neexu ko, bëgg ko, mu nekk lu dëggu ci moom, parce que nit di nga def dara ndax sa intérêt wala sa bëgg-bëgg wala bànneex, waaye kii bëgg ko, du bànneex, du alal, du dara, bëgg ko. Yàlla mi ko bind sàkk ko xam na ni bëgg ko, mu bëgg Yàlla génne ko ci, Yàlla yebal ko ci yow. Te li mu ci wax dafa am solo. Lenn ma ci metti, tooñ gi ma tooñ sama borom. Lu jafe ci sénégalais. Sénégalais ja yo bariwul, du ma ne amul, bariwul sax ñuy fàttaliku Yàlla bay def bàkkaar naan tooñ gi ma tooñ sama borom. C'est rare nga di ko dégg, ndax ñu ci bari sax dem ca sëriñ ba ne ko jéggal, jéggal ma ak nangam ak diw laa yaakaar lañu gëm ci ka Yàlla. Waaye kii soo ko gisee li muy wax yépp Yàlla, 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 tooñ gi ma tooñ sama borom, maa ngi ñaan yaa xayu yaa xayuumu. Kon moom xam na ni Yàlla mooy xayul xayuumu, te xayul xayuumu mooy turu Yàlla bi nga xam ne loo ko ci ñaan mu may la ko. Mooy yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaay dund te doo dee, yaa nekk, yaay fi ne, yaa xayu yaa xayuumu, le vivant l'absolu, ki nga xam ne dara tëwu ko, dara ump ko, gis na lépp. Mu di ko ñaan ci tur woowu. Looloo tax Yàlla indi ko fi. Bañ caga ji ne dañ koy fay 80 000, Yàlla da ko ne xaalis boobu doo ko jël, dama la koy bañ loo, damay def nga bañ xaalis bi. Bu ko neexoon mu ne la kale amul problème, 80 000 yi nga tegal ko ci 10 000 muy 100 000, waaye daf la ne kale xaalis boobu duma ko laal, yow jël ko, bëgguma xaalis bi, man li ma bëgg mooy Yàlla jéggal ma. Yàlla di ko won ni jéggal naa la, ne ko comme que yaa bañ 80 000 yi ndax man dinaa la may lu ëpp 80 000. Moo tax Yàlla defal ko 1 million ci xaaju guddi gi. Cega ju màgget ja ca jëppal Sikaab, Castor, Ñaari tali, benn tali, Liberté 1 ba 6, jooy nañu ba wadd.
Jooy ba wadd.
Fi nekk nii duñ nelaw te police nga jëm ci ñoom. Ñoom nag caga ji muusu leen. Xam nga liñ naan màggetu caga ak màggetu góor jigéen a yem, bala ñuy dee dañuy dof. Caga bu màgget ak góor jigéen bu màgget, bala ñuy dee dañuy dof. Looloo dal caga ji. Ndax màggetu caga dofa tax ku mel ni Kaliphone woo la, nga yàgg seetaan Kaliphone. Kaa bu toll nii nga naan ko nañu négocier luñ lay fay ak mujj gi ngay avouer naan ko ñun ay génnkat lañu, ay nangam lañoo, waaw dañuy génn, génn bi neexul. Yow 10 ans soo ko génnee te amoo ci dara, cagatoo, cagatoo, cagatu ba tas, ngeen fekk xale yu ndaw yoo xam ne defuñu dara, ñëw di liggéey.
Seconde, seconde, damay si foofu seconde. Sëñ Pape, amul fooy tourné si Sénégal, amul fooy tourné ci Sénégal wala ci àdduna, ñu ne la kër gee caga bee ko moom.
Déedéet.
Amul fooy tourné si Sénégal Ñu ne la oto bee caga bee ko moom.
duñu am dara. Billaay wallaay.
Kon man liñ may sosal nag.
Xaara tuuti, xaara.
Yow doo caga.
Xaara tuuti, dama
Waxal nañ ma lu rëy, waxal nañ ma lu rëy mbaaye.
Sëñ Pape moo nar a wax, may la ma tuuti, dama ko këf une seconde rek. Dama ni caga métier bu yàgg la ci àdduna bi, boobu juddoogun, mais amul caga buy fëgg dënnam ne man ci cagatu laa amee kër gi. Amul caga buy ne ci cagatu laa amee oto bi. Amul caga buy taxaw ne ci cagatu laa amee camion yi ñu ngi daw, parce que xaalisu sobe la, xaalis bu xaraam la, xaalis bu bon la, du barkeel. Caga bu ñëwee tey si benn guddi, man dawal naa taxi, yàgg naa yeb caga ji. Bu ma yeggee caga ji yóbbu ñu si Ahmed Dibi lañ lay wax. Bu ñu demee si Ahmed Dibi, jënd fa kilo dibi, lekk ba seen taati tourné, jënd Vimto naan, jënd sib su ni jaaykatu robe bi ñëw, ma xool sa robe yi, bii lu muy jar 5000, 10 000, ma xool sa talon yi, ma xool sa wee yi, yow greffage bi lu muy jar. Caga ji loolu rek la ñu am si greffage.
Ak lu waay di jaay ñëw indil leen ko ba cëg fukk.
Caga bu am néeg bu baax lenn lañu am, mun nañ jënd télé def ko seen néeg ak seen matelas.
Teg ventilateur.
Am sax lal reposé nii problème la ci ñoom.
Ak ventilateur.
Ak ventilateur, climatiseur.
Alal ji moo barke.
Man dawal naa taxi caga ji xoola, dama leen doon jëli buñ naree moom, Dama leen di jëli seeni kër en Mariste, yóbbu leen ci tubaab yi ay dimanche, ñu dem foofu nekk fa ba guddi bi ànd ak tubaab yi.
Kali.
Fajar bi 6 heures du matin Ma jël caga ji, kii wàcc Kër Mbay Fall, kii wàcc Yëmbal, kii wàcc Pikine, noonu laay def ak tuuru caga ji. Ba mu leen wàccee dem jëli jeneen caga ji. Lenn daal la ñu wax, wax bëri naan dama lay tëggal raas de, dama lay tëggal xelum caga de. Ay yéen, man yàgg naa caga ji.
Kaliphone, xam nga lu waral loolu? Caga ji mënuñoo am lu ñu jëriñoo ci seen alal ji, parce que li ñuy amee alal ji, loolu la Yàlla barkelul. Yàlla dafa jël seen jëmm yi def ci muy barke. Doomu aadama la Yàlla fonk, Kaliphone. Barki démb damay ñëw ci avion bi, Turkish Airlines, ñu jóge Istanbul di ñëw Dubaï. Hôtesse bu góor bi toog, nekk naar bu xees pecc. Ma xool yaram bi, siditi ni muy traversé. Xam nga am na góor ñoo xam ne seen siditi day feeñ dëll. Kali, ma gis siditi ni mu traversé ci yaram bi, may xool, ma ni Yàlla nag moo ñu teral nag. Yàlla moo jël doomu aadama, bind ko bind bu spécial, bind ko bind bu noobul, defar suñu jëmm yi jëmm ju noobul. Xoola sidit yi rek ni ko Yàlla defee, ràbb ko mel ni lu ñu ràbb, deret ji di ci jaar. Kon doomu aadama dangay teral sa bopp parce que Yàlla dala teral. Yaram du lu ñuy jaay pour wut alal. Yaram doo ko jaay pour wut alal. Yaram danga koy liggéeyee pour wut alal, waaye doo jël sa yaram di ko jaay pour wut alal ba pare jël li nga xam ne Yàlla da koo fonk ci doomu aadama, muy jigéen, muy cëru jigéen dafa foor, Kali. Pour valoriser cëru jigéen moo tax Yàlla jël bët teg ko fi mu ko teg mu ne fàng, nopp mu teg ko fi mu ko teg mu ne fàng, gémmiñ mu teg ko fi mu ko teg mu ne fàng, bakken mu teg ko fi mu ko teg mu ne fàng, ween mu teg ko fi mu ko teg mu ne fàng, pokotaan ak fépp. Waaye jël cëru jigéen ruux ko ca biir a biir a biir, ba pare jël karaw muur ci pour bañ sax bët di ci tegu, boole koog nag jël naq ne ko ci tàpp, jël ñaari pooj kepp ko ci. Loolu rek dafa doy mu ne la del sol silip, del woddu. Yow loolu nga war a valoriser, nga xam ne ay milliards sax warul taxe nga joxe ko, nga di ko joxe ci ay 1000 francs ki ay 2000 ki ay 3000. Koo jot jox ko, doo ci am oto, doo ci am kër, doo ci am dara. Di nga la tëdde ba nga mel ni plan pampan, plan deema. Ventilateur bu baax doo ko ci am. Ventilateuru caga ji, kër caga boo dugg, kër goo dugg dégg xamal ni néegu cagaa fa ne. Seen ventilateur yi noonu lay def, du riir riir bu baax. Télé ba day def gouloise blonde. Yéen caga ji, lii dinañ ko lijjanti ba mu saf, surtout jëppal. Jëppal nag moom mooy quartier caga ji. Yéen waa jëppal, seen der yàqu na. Yàgg ngeen ci caga ji, yéen waa jëppal. Xam naa waa jëppal moom war ngeen jug ci lii. Yàgg ngeen ak màggetu caga ji, yàgg ngeen ak kooba yi. Kuy jàng caga, benn cité ngay dem mul jëppal nga jànge ko fa. Waaye yow maam Kumba, yow ak sa délégation bi, yéen caga ji, yéen guddi tey jii jooy ngeen ba wadd, dootu leen ko defati. Xale bi nag Yàllaa ko fay.
Léegi Nabou Dash, siifal gaaw, après ñu jox Ndey Jordan. Am na ñu bëgg siif ñu bëri te mais guddi na, mais live bee neex ba kenn mënut a tëddi. Ak amee naa leen ko billaay.
Kali, baaya rey na ma.
Waaw, siifal gaaw, loo xalaat ci cagnotte bi, nu Sénégalais yi regroupé ñoom ñëpp jàppale xale bi?
Déjà maa ngi kontaan ci Sénégalais yi. Une fois de plus wane nañ ni que am nañ benn côté bu positif bi moom mën nañ ko accepter. Xaaj guddi bi ñu def seen cagnotte tollu à 1 million jox ko xale bi, c'est vraiment réconfortant. Sama xel dal na, maa ngi am espoir tuuti ci Sénégal ne mën na baax. Léegi beneen bu ci topp mooy gis ngeen xale bi li mu daw nii, elle le sait très bien. Lii nekkul loo xam ne nit mën na ko dund ba dëkk dëkkaaleel. Elle a eu tort, dem na ci yoon boo xam ne peut-être naïveté la, peut-être xamul woon, mais aussi Yàlla bëgg na ko ba am na courage génn wax, parce que c'est pas tout le monde qui a le courage nag vraiment de sortir publiquement, rawatina dëkk boo xam ne boo waxee sax, boo waxu sax ñu ne la caga nga, waaye nga taxaw publiquement ne man mi kat def naa lii, c'est parce que nag franchement il faut reconnaître que am na courage. Te aussi ni ngeen ko accueillir, comme li FC wax rek, comme li ma doon wax sànq rek, nit bu génnee ñaxtu, nit bu génnee wax problème am, bu leen attaqué d'abord, da ngeen koy recevoir, peu importe mu nax leen, peu importe mu nekk di fo ak seen sentiment, mais ne serait-ce que ngeen uuf ko, ngeen won ko soutien, kooku da ngeen koo jàppale. Parce que wax na ko ci waxam, nee na daf demoon na bay bëgg a xaru, ba wax copine bi dafa bëggoon xaru, mais ni ngeen ko accueillir ak ni mu gisee commentaire ak ni mu déggee wax ji, loolu dakaa may courage, dakaa yokku fit. Mais nag yokku na fit keneen ku dul moom, même copine bi nekk foofu si kër gi actuellement, peut-être suba tamit mën na génn wax Kaliphone man tamit damaa bëgg a génn.
Semaine bi moom, jàpp leen ni caga ju bëri dinañ génn, kër yu bëri dinañ yëngu, parce que ñoom gis nañ ni que fii bi ñëw na wax problème am, am na 1 million. 1 million yi nag départ bu baax la. Mën na ci def commerce am, mën na ci commencé njaayam, mën na ci daaj table am di jaay ay nduggam, wala moo xool lu ko neex mu jaay ko. Léegi nag beneen xale bu jigéen bi nekkoon ci këru proxénète yi, su gisee Fatou mii tey am 1 million yi ci live Kaliphone, mën na essayer tamit def la même chose, génn tamit ci mouvement boobu. Kon Kaliphone nekkul ku ñu lancé pétition. Kii da ngeen ko war a jàppale, da ngeen ko war a ñaanal, parce que nag bokk na tamit ci ñuy régulariser société bi, ci ñuy defar société bi, ci ñuy yedd xale jigéen ñi. Kii mooy référence. Soo leen di xool wax référence, ngeen di wax référence, Kaliphone mooy référence, parce que il a perdu 5 heures de temps toog ko ci live bi. Man mii gis ngeen ma tey, lu ma deful amul. Li ma def ci suuf moom sañu ma ko wax, daf maa rentré dedans, ne ma: "Nabou Dash, wàccel sama live, da ngay yàq sama live." Mais dama jàpp ni que cas bi daf ko ñoroon, parce que dafa taxaw comme grand frère, dafa taxaw comme papa, dafa taxaw comme sénégalais, dafa taxaw comme koo xam ne bu nekkoon moom doomam wala rakkam, ni mu bëggee ñu taxawoo ko noonu la taxawee kii. Kon kontaan naa si képp ku joxe participation si affaire bi. Kontaan naa si Mbaye, encore une fois Mbaye la grande dame.
Pour ne nga jënd connexion nga seetaan, yaakaar naa yaa ngi doon seetaan.
Waaw, maa ngi doon seetaan léegi tonton Kali, dama kontaan sénégalais yi, ma xaw ma seen fay.
Cagnotte bi mu ngi si toll ci 1 029 000, mooy maanaam 1 million ak 4 junni ak 9 000, maanaam daal 1 million yi 6 junni yi 200 la manqué. Jarul ngay jooy, jarul jooy.
Waaw, man laa defal Yàlla.
Waaw, loo defal Yàlla mooy
Kon Yàlla moo añee ko fay ma lu baax.
Yàlla li nga ko defaral mooy nga nekkoon ci lu bon, nga daw génn ci lu bon loolu. Deeta waaye nga ñëw wax ma ko depuis démb, nga fas yéene arrière ci lu bon lii nga duggoon.
Xëy yaa xëy, maa ngi lay sant.
Waaw, léegi nag sénégalais yi ndeysaan yërëm nañ la. 5 heures du matin lañ la defaral cagnotte, motul sax 20 minutes, fekk nañu si loxo bi 1 million 6 junni. Léegi daal jarul ngay jooy. Sénégalais yi ñoo ne danoo bëgg nga góorgóorlu, comme Yàlla sunu borom génnee na la si li nga duggoon te nee nga yàggoo si. Sa yaay génn na àdduna, am nga doom, xaw ma bu góor la wala bu jigéen, Yàllaa xam. Mais jamono ji ku ñu jox 1 million nga nekk ndaw, rawatina jigéen, am na nooy góorgóorloo, 1 million bi dina nekk ji ay million ki million, bu dee yàqoo ko nag.
Incha Allah.
Bu dee foowee boo ko, bu dee defoo ko naka sudul noonu. Waaw, léegi nag ma bàyyi la nga sant, nga gërëm sénégalais yi, nga joxe numéro Wave bi am Wave bu mën a jël 1 million ak lu teg, ma yónnee la 1 million comme ni ma ko defoon keroog fii.
Waaye tonton Kali, baal ma, dogguma la foofu, mais xaalis boobu dama lay ñaan nga teel ma ko foofu bu ma génn situation yi. Boo buggee sax nga boole ma ak nit, ma dem jënd ay bagage, mu ñëw toog ma jaay, ma xool lu ma siy def, man ma liggéey, ndax man jàmbaar laa, man liggéeykat laa, man yaafusuma, man dama ñeme coono. Xëy na dama amul koo xamante daf maa jàppale rek pour ma dem, waaye man liggéeykat laa. Man su ma sañoon danga may teel xaalis boobu ma génn situation yi, après nga jox ma ko ma liggéey si. Même bu dee danga koy jox sax nit sax mu jëndal ma si ay bagage sax, mu jëndal ma si loo xamante ni lépp man dinaa ko mën a liggéey, ma jaay si. Comprendre nga tonton Kali, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Waaw, loolu laa bëgg. Te man tamit xaw ma ndax ñu ngi may dégg wala. Waaye man maa ngi dégg lu Sénégalais, man maa ngi leen sant, ñoom daana bu daas, ñoom tonton Pape Mbaye ak tata boobu noonu, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen dégg.
Ñëpp a ngi lay
Tata bi dégg naa bu baax lu mu wax, yedd na ma. Yedd na ma bu baax te dinaa dégg bu baax lu mu wax.
D'accord.
Maa ngi dégg ay conseil bu baax, ndax tey ba mu méttee gisuma kenn, yéen rek laa gis. Ñëpp a daw, gisuma kenn, ma gis leen yéen kese, te bu leen neexoon du leen si fekk, waaye Yàlla, Yàlla laa leen di bàyyeel, Yàlla mi dara umpul, xam lépp, Yàlla laa leen di bàyyeel. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di jéggalu ñëpp, di baaluwaat ak bilaa xaw ma sax lu ma war a wax.
D'accord, léegi dégg naa la. Man ñëpp xam nañ ne yàgg naa di fi cagnotte, mais saa yu ma cagnotoon damay jël ki may cagnotal, joxe numéro am direct, nit ñi yónnee. Mais boo gisee yow sa situation joxewuma sa numéro, Bëgguma ay nit am sa numéro woo la am luñ la siy wax wala di la wax xam.
Non kali man depuis boobu ba tey ñoo ngi may oo di ma menacé, numéro yi may oo yëpp xaw ma leen.
Waaw, léegi
Sànq am na ku ma oo, moo dem ba koy enregistré rek, mu daggal ma saaga ndey rek, ma koy bëgg a enregistré rek pour jox ma ko rek mu coupé.
Ñële ñoo joxe sa numéro.
Billaahi, ñoo ngi may menacé, damaa ragal sax génn.
Léegi déglu ma fi, déglu ma fi. Léegi comme wax nga devant tout le monde, nga ne sa xaalis bi naa la ko teel. Après ma jox nit mu jënd la bagage. Dinaa la ko teel incha Allah. Bés boo ko soxlaa, boo ma audio ne tonton Kali yónnee ma, nga xool Wave boo xam ne plafonné wul. Ma yónnee la sa xaalis. Mais pour naan dinaa jox nit mu jënd la bagage, duma jox kenn mu jënd la bagage, parce que yaay choisir, yow yaay toog sa xel nga calculer lan nga bëgg liggéey. Yaa ngi dégg? Même bu dee sax duma la yónnee lépp, comme débutant nga si liggéey, doo jékki-jékki rek jënd lépp bagage wala def nii, kenn du débuté noonu. Da ngay jékki-jékki nga laal dara. Bu la neexee mën naa la jox tamit nga dem Crédit Mutuel wala Pamecas, nga ubbi fa compte, nga denc ko fa. Mais tey jii bu ma la yónnee 1 million bi rek, nga ànd ak sa benn xarit mu ne la jëndal bagage fii, jëndal, nga jënd 1 million yëpp, du demee noonu. Tey mën nga débuter si benn 200 000 wala 300 000, nga jënd loo xamante ni da ngay jënd di jaayaat. 300 000 boobu mën nga jékki-jékki am 400 000 wala 500 000. Mais fu mu ne nii, bu ma jëlee 1 million bi jox la nga jënd 1 million bagage, da ngay toog doo sawar a sax jaay, parce que da ngay ne 1 million mu ngi sa poos. Man jaar naa si commerce, jaar naa si xoslu. Xaalis fi yëpp mu ngi sa poos, doo nangoo liggéey. Gis nga fu mu toll nii, même bu ma la envoyé Wave 1 million, suba nga bëgg jënd frigo di jaay. Boo calculer sa Wave am na 700 000, 800 000, doo bëgg defar bisaab pour jaay ji croisement ba wala feneen. Waaw, donc nag li nga bëgg liggéey bëri na. Jigéen nga si diggante bi, xëy na di nga am nit yoo xam ne xëy nañu xam nañu business bu joxe xaalis. Xëy na dinañ ma woo ne ma Kaliphone, liggéey bi de xale bu jigéen bi bu ko defee luy dox la. Bu ko defee dinaa leen déglu. Yow it dinaa la woo ne la ah, am na liggéey buñ ma wax bu dox, est-ce que bëgg nga bii? Nga ne waa bii baax na, ma boole la ak ñooñu. Bu dee dem pour voyage jënd sax ay saaku ñebbe di ñëw di ko jaay, di am sac sac 500 francs, luy gaaw la. Wala di jënd ji ay dàmb géeje di ñëw di ko placé waat vite fait, parce que xaalis mooy andi xaalis. Am na nag liggéey yoo xam ne boo si duggee da ngay des, liggéey yoo xam ne da ngay jënd loo xam ne nit ñi soxlawuñ ko, day périmé si say loxo, day des si say loxo, da lay lor, da ngay yàqule. Nit da ngay xool actuellement boo tàmmul liggéey, am na ay nit yu tàmm liggéey dinañ la ne lii da day dox. Léegi Kaliphone, solution bi bu duggee fii départ bi di nga dem jékki-jékki ba ëllëg di nga dugaat ci live ne Kaliphone 1 million yi ngeen ma joxoon yi, maa ngi si 5 millions wala maa ngi si 6 millions. Waaw, léegi daal de toute façon dina am ñoo xam ne dinañ ma contacter, même bu dee da ngay dem Mauritanie jënd fa ay yére, tabaski ngi ñëw, yére yooyu mën nga ko placer, wala nga dem marché HLM nga xoslu, wala nga dem Petersen nga xoslu, bëri na daal. Mais daal tabaski ngi ñëw, mun nga dem sax dugg si Kaolack jënd ay saaku soble, ñu jaay la saaku soble 4500, exemple laa joxe, nga ñëw jaay ko 5000 wala 5500, wala pomme de terre mu ngi jar saak 6000 Kédougou, nga dem jënd nga ñëw jaay ko Sénégal, Dakar 7000, nga am si sac 1000 francs, exemple. Waaw, yow am nga départ. Sénégal départ moo fa jafe. Ñu bëri tey bu nu amoon départ heure bi seen bamba maase na liñ la defaral ni 1 million, ñu bëri tey suba dañuy yeewu amuñu 1000 francs.
Waaw, donc yow aw ma seen fay.
Waaw. Waaw, léegi.
Xari doguma la.
Léegi xaaral tata ma jaanale ko fii. Léegi sa numéro bi balaa nga koy changer. Man problème bi yëgal naa ko yenn kilifa muy police, bul si tiit, bul si ragal, doo si am benn problème incha Allah. Sénégalais pam sa ginnaaw. Suba si suba, bu ma commissaire yi woowee dinaa leen jox sa numéro yow.
Waaw.
Bu ko defee buñ la woowee, buñ la nee déplacé wul nga dem, bul si tiit, bul si ragal.
Duma tiit, duma ragal.
Nii yónnee woon naa la léegi léegi, xaara xaara, yónnee naa la léegi 2000. Dinaa la yónnee 27 000, bu ko defee muy doon 29 000 yi nga xam ne sa 1 million mooy des ci man. Léegi 27 000 bi boo toogee suba ñu woo la Mbuur ak Dakar, bul luwe oto, demal nga yéeg oto Mbuur yi 2000 la xaw ma 2500, nga am loo si jëlee transport. Nga dem ba si commissaire bi la woo, nga toog ak moom, mu laaj la nga tontu. Numéro yële ak yële menacé yëpp nga jox ñoom, lu si war ñoom dinañ ko def. Mais yow moom xam naa ne dinañ soxla sa écoute, wala bu dee doo déplacé wu, ñoom dinañ la woo renseigné wu, nga teg leen si piste, wax leen lu leer. Bu ko defee ñee bu ñu demee ba kili koro yoon dina leen juut baaraam.
Waaw, donc daal mu ngi noonu, ma bàyyi la nga noppalu. Léegi nii léegi boo coupé dinaa lay yónnee 27 000 Wave ak 2000 bi muy 29 000. Et puis bu ko defee sa 1 million mu nekk ci man. Bés boo defee ba suba wala gannaaw suba nga changer numéro, nga woo ma si sa beneen numéro bi, wala balaa ngay changer nga ne tonton Kali jënd naa puce, nga daal di supprimer numéro bi, nga daal di may contacter si numéro boobu. Bu ko defee incha Allah rabbi nga continuer sa vie, nga noppalu, nga toog. Après ba nga xalaat lan nga bëgg liggéey wala ay nit, ma xool lu mu lay yónnee. Bu dee lu jar yónnee 1 million bi yëpp, ma yónnee la. Bu jaree yónnee 500 000, ma yónnee la. Bu jaree yónnee 800 000, ma yónnee la. Mais daal jàppal ni foo tëddee, jàppal ni sa xaalis mu ngi ci man. Saa yu ma ko laajee fii 100 at mu ngi ci man.
Kaliphone.
Waaw.
Balaa xale bi wàcc, balaa xale bi wàcc, balaa xale bi wàcc, na ma dégg, nee ko ndax mi ngi may dégg.
Wuyul sëñ Pape.
Maa ngi koy dégg bu baax, tonton Pape.
Léegi yow xale bi.
Waaw.
Boo fa jugee, demal hôpital nga seet sa yaram. Parce que milieu yooyu du milieu yu baax. Te bala ngay dem hôpital, lalal sa sijaada, nga julli, nga ñaan suñu borom jéggal moom, jéggal moom. Bu la yeboo mu leer la ni Yàlla jéggal na la, ndax sànq da nga wax benn baat boo xam ne daf ma touché, nga ni ma tooñ Yàlla ba pare Yàlla di ma defal lu baax.
Loolu man mii sax
Loolu man mii sax, loolu da nga ko wax, sama chair de poule taxaw, parce que man damay dund, man damay xam loolu. Man damay jékki-jékki gis Yàlla defal ma xéewal, ma ne ko Yàlla yow maa ngi la tooñ, nga wër ma duma, nga may defal lu baax. Loolu mooy yërmande Yàlla gi may wax toujours. Loolu ku amul tawxiit ak ku gëmul Yàlla ak ku xamul Yàlla rek munoo xam yërmande Yàlla gi mu am ci jaam ñi. Yàlla li tax mu ne mooy arrahman di arrahim di alxamar rahimin, mooy wane ni borom yërmande la, te yërmande moo tax mu bind jaam ñi. Kon yow Yàlla bëgg la ak bëgg laa yërëm ak yërmande gi mu am ci yow moo tax mu génn la fi mu ne. Jullil nga taxaw jàkkaarloog moom, nga ne ko fii ma nekkoon, nga xam ne yaa ma fi génne, maa ngi fas yéene dem di dem hôpital di seeti suma yaram. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom bi nga xam ne yaa moom wér, ni nga ma génnee ci fi bërëb bu bon bii, su dee dafa am jàngoro boo xam ne topp na ma ci bërëb bu bon bii, Yàlla na nga ko raxas na nga raxasee woon feebaru yonant Yàlla Ayuba, Yàlla na nga ko dindi ci sama yaram bi ba mu set. Même bu dee da nga fa jëlee jàngoro sax, da ngay dem hôpital ñu ne la dara dalu la. Ndax yow gis naa ci yow loo xam ne soo gis naa ci yow loo xam ne soo ñaanee Yàlla, Yàlla da koy nangu, parce que tawxiit laa gis ci yow. Gis nga nit ku am tawxiit, gëm Yàlla kese, looy wax di tudd Yàlla, looy wax jiital Yàlla, di jéggalu Yàlla sa borom, di reconnaître Yàlla. Yow ci suba ba léegi loo fi wax da nga naan Yàlla, Yàlla li tax Yàlla defal ma nangam, li tax Yàlla nangam. Bu la neexoon nga toog fi naan Sambata Njaay, Xujja Jóob, Aram Paate, waaye loo wax Yàlla, Yàlla, Yàlla. Tawxiit googu nga am ci suñu borom bu tedd bi, loo ko ci ñaan Yàlla dala koy may, te loo ci ñaanal Kaliphone Yàlla dala koy may. Man it ñaanal ma.
Wallaahi.
Waaw, ndax da nga am tawxiit de. Xale bu Yàlla bëgg nga, xale bu Yàlla bëgg nga, xale bu Yàlla bëgg nga, te yow xam nga loolu. Xale bu Yàlla bëgg nga, te kuy déglu sa parole te gëm Yàlla te xam Yàlla rek dina xam ne xale bu Yàlla bëgg nga. Demal nga def loolu, nga dem hôpital ñu seet la, Yàlla dina la defal jàmm. Ba pare su dee da ngay dem ca police ba, man nag bu ma sañoon caga ju màgget ji nga xam ne yàq nañ seen àddina, torox, tumuranke, perte, yàqu ba dëkk ma yàqaan bona tax ñu war a ñu cagatu ba màgget, ñëw di tiitaroo ay carrière 10 ans, kii naan cagatu naa 10 at ak cagatu naa 20 at. Yéen a ñàkk jom, ngeen waroon a tuub, changé, nekk yeneen nit, jéggalu Yàlla. Seen moroomu doom bii nga xam ne sax yéen a ngi ko dugal ci lu bon lii, muy toog di jéggalu Yàlla, di jooy, nanguwut a lekk, nanguwut a naan. Yéen ñi ci def 10 ans ngeen gën a bon, yéen cagaju màgget ji. Ñooñu suma sañoon sax doo leen topp, doo leen lijjanti, nga tege leen côté. Yàlla miy duma dina leen duma. Yow Yàlla mi la génne rëccal la foofu, su ma sañoon nga tourner la page, bañ a topp màggetu caga ji, ndax soxor nañu, iñaan nañu, bon nañu. Caga boo gis day am ay wuyu, am ay band yu ñuy àndal. Ñooy band yi nga xam ne boo yàggee ci seen kaw ñoo lay yëkkati ne la daanoo goo, da ngay yàgg ngay xuloo ko xeex, ñu ñëw yanu la. Te yow xale nga, te caga dafa mën a fayantoo. Màggetu caga ak màggetu
Tonton Pape, baal ma foofu.
Màggetu caga, màggetu góor jigéen ak màggetu lesbienne ñoo yem.
Pape mu ne nga déglu.
Tonton Pape, baal ma foofu. Démb avant may daw, dafa am mooy waa ji ma rëccal. Am na avant kooku am na keneen ku ñëw.
Kooku mu ñëw di ma tëddee, ma jooy, mu ne ma: "Yow sa kanam gi dafa sedd, lan la?" Mu ne ma: "Yow nii ngeen ne encaissé xaalis jàmm, nga encaissé xaalis jàmm bu te defaroo ko lu baax." Ma ne ko: "Grand, man lii du suma liggéey." Ma ne ko: "Lii du suma liggéey rek." Waa ji ne bërët, ne ma: "Lan la? Wax ma." Ma ne ko: "Déedéet, lu ma la wax." Ma ne ko: "Def li nga def rek nga dem." Mu ne ma: "Non, xam nga lan la? Man baal naa la ko." Mu ne ma: "Xaalis bi yaa ko jël?" Ma ne ko: "Jëluma ko, meer bi moo ko jël." Mu ne ma: "Garaaw, bàyyi ma dem." C'est la keneen ñëwee, kooku moo ma rëccal. Kooku xam nga lu ma may rëccal? Mu ne ma: "Ñii ndax am nañ ay lii wala ma yóbbu la police?" Ma ne ko: "Bul ma yóbbu police, wóoruñu rey ma." Ma ne ko: "Gis nga ñii damaa teg dil si ñoom ba génn fii. Amul lu ma leen waxul, nee naa leen damay xaru, wax naa leen lu nekk pour génn fii nii. Gis nga ni ma fi rëccee, parce que kooku dama kaa oo rek, ma ne ko, ma oo ko, ma ne ko: "Taal mboto bi nga dem." Ma ne ko: "Taal mboto bi, su ma dawee génn rek nga taal mboto." Mu ne ma: "Taal naa mboto ba te waa ji xamuma ko, waa ji musuma koo gis, boobu laa koy soo gis démb. Gis ma may jooy rek, mu ne ma: "Soxna si, lan la? Wax ma." Waa ji séeréer la sax, dafa mel ni sax comme que lii séeréer la daal, mais nit ku baax moo ma jàppale ba ma génn foofu. Léegi ma ne ko: "Soo demee tu da ngay sone." May wax, ma taxaw si ëtt bi di wax naan: "Waa yow def ko 2000 rek." Ma naan cek-cek bi dafa seer, def ko 1500 rek, aw ma 2000, def ko loolu. Waa ji ñëw, ma koy piis naan kaa in ma scanner la pour mu jox ma numéro am, pour rek ma mën a génn foofu. Ma koy piis naan kaa nii. Léegi kenn ki taxaw si buntu bi di ma xool ndax man damay génn wala mu taxaw foofu. Barke Alxuraan karim, bu dee lu may wax nii du am, Yàlla na Yàlla bu ma yeewu sama
Man kay, man moom respecté, déglu ma, déglu ma, maa fii man respecté naa décision Kali, respecté naa décision nit ñi. Waaye man mi xam caga ji, fréquenté caga ji, ànd ak caga ju yàgg ji, man caga ju yàgg ji laa daan àndal. Man caga ju yàgg ji, xam nga caga ju ndaw ji sax jaaxaluñ ma. Man caga ju yàgg ji daan tëdd relais, man ba caga ji daan lal sër yi, xam nga sër yi ñu daan lal ca relais, relais, xam nga loolu amatul. Caga ji daan lal sër yi 250, caga 250 ji militaire yi tiim. Man caga ju yàgg jooju laa daan àndal. Caga yàgg naa iñaan, yàgg naa soxor. Yaay même ma daane moo xo xam nga lu ma bëgg. Soo leen mënee bàyyi nga dem sax, jarul nga leen di topp police, jarul nga leen, parce que caga dara.
Non, non, police bi moom foog ñu traité ko, sëñ Pape, parce que
waaye avec beaucoup de sécurité, Kali, Kali, Avec beaucoup de sécurité.
xaara.
Xale bi dafa am war a am sécurité de.
Xaara tuuti, xaara ma toll foofu.
Caga daa ñeme fayantoo de. Caga, màggetu caga ak màggetu góor jigéen yam dañu ñeme fayantoo.
Sëñ Pape.
Duñu bàyyi de. Ku leen daaneel duñ la bàyyi.
Waaw, xaaral ma wax la.
Na xale bi moytu bu baax, jël attention.
Xale bi Tey jii ñee buñ leen jàppee Sénégal gee, xale bi ku ko woo wala ku ko wokk, police da lay téye. Ñoom xam nañ loolu, xam nañ loolu de. Meeru Koobaye si boppam, heure bi xam naa ne ñu ngi defar seen valise pour jéggi frontière u Gambie. Ñu ngi seetaan live bi fi mu ne nii. Même Mariama boobu nekk foofu, ba mu bindee Sinap boobu la déconnecté Sinap, parce que xam nañ ne lii si boppam police Sénégal dugg na si internet, dugg suba YouTube bi, rajo yi, télé yi dinañu débat si lii. Te lii nee naa la c'est puni au Sénégal. Procureur du caaxaane li, juge du caaxaane li. Am nga droit yore sa carte cagatu, loolu am nga si droit, mais dajale ay xale ci kër, joxe ay numéro téléphone, ñu lay woo, dafa doy waar. Te nee naa la cas bi sànq am na beneen jigéen ku ma contacté ne Kali am na ku yor bu mel noonu, mu ngi Ouest Foire, wetu gendarmerie bi. Ma ne ko andil ma preuve, mu ne ma foofu la doon liggéey, mais moom bàyyi na, yónnee na ma yenn audio. Ba ma dégg audio yi, jox na ma ay dil, bëggatuma fi ñëw, mais après suba dinaa ñëw si cas boobu, même cas ak yi.